Institut islamique Imam Demba Gadiaga bu Malika mu ngi toppatoo nekkinu ndongom yi bu baax a baax. Ginnaaw bi mu daloo bërëb bu yees bi ñu daal di tuddee Seydina El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye ci weeru septembre atum 2021, utal na leen ay siis yu yees.
Salle bi ñu nekk, ku fi musaa ñëw da ngay fekk xale yi toog ci suuf, mais tey yaa ngi fekk ñu fi ñu ngi utal leen ay table banc pour rek gën a yokk nekk nu xale yi, gën leen a mettre dans de bonnes conditions, utal leen tamit ay accessoires yu ñu mën a wékk seen ay sac ak fu ñu mën a teg seen ay dàll. En plus tamit, boo ñëwaatee tamit ci annexe bi, créé na tamit beneen salon pour les parents d'élèves yi ñëw chaque fin du mois, chaque le 5. Ñoom aussi ñu defal leen beneen salle bu ñu mën di toog pour rek nekk dans de bonnes conditions. Loolu nag, ku fi ñëw rek pour nga xam ni daara ji liñ ci amakus néew, ñu ngi koy delluwaat ci biir ndongo yi. Maanaam nekkuñu fi rek pour di jël ci ñoom, waaye tamit lépp lu ñu fi am rek ñu ngi koy delluwaat ci daara ji, pour parents yi joxe seen doom tamit gën a dalal seen xel, xam tamit ñan jox seen ay doom tamit ñu xam àq lu leen jox la.
Direction bi daal dina jébbal xale bu jigéen bu ci ne nag ñaari fulaar ngir seen muuraay.
Doxal nañu xale yu jigéen yi ay ku nekk ñaari fulaar, bu ñuul yaakaar naa ak bu verte, pour ñu tamit ñu gën a améliorer rek seen nekkin.
Li kon mbokk yi mooy daal di firndeel ni Institut islamique Imam Demba Gadiaga bu Malika mu ngi taxawu bu baax a baax ndongo yi ngir ñu mën a jàng ci anam yu mucc ayib.